Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin saaxibi qawli laa ilaha illa allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajcal bijaahihi axira kalaami laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Barkeb Cheikhul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fas yéene indi ab dog bu gàtt rekk ci al istigfaar, te mooy jéggulu Yàlla, muy lu ama am solo loo xam ne jullit bi war na ko yittewoo, te mooy fu mu toll rekk di jéggulu boroomam. Lii nu ci indi lépp itam dañ koy sukkandikoo rekk ci mbindum Sëriñ Tuuba, te lépp mu indi ko ca téereem bu mag ba ñuy wax Asilkul Jawahir fi axbaari sarair. Ku fa dem lii may wax lépp danga ko fa fekk, muy lu ama am solo loo xam ne jullit ñépp war nañ koo xam, ndax dana tax ñu yittewoo di jéggulu sunu boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi wax ne istixfaar, te mooy jéggulu Yàlla, nee na war na laa doy rekk ci ay ngëneelam la nga xam ne waxoon na ko ci ak jiital, ci ne baril ko ak di ko def ak a defaat day dàq tiis, di dàq njàqare. Sëriñ bi wax ne al ashari yu wax na ci téere bu tudd Annuurayni ak ci téere bu tudd Al Xisnul Xasin, wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci ab loxoom la nekk, te mooy sunu boroom subhaanahu wa taala, ne bu fekkoon ne dangeen a nekk ci kaw suuf te du ngeen def ay bàkkaar, kon suñ boroom dana leen fi jële ba ngeen jeex, mu indi fi aw nit woo xam ne dañuy def ay bàkkaar di ko jéggulu, mu jéggal leen. Mooy walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaghfiruuna allaha fa yaghfiru lahum. Waaye mu dellu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne boroom joxe téereb jëfam mu bég ca lool, nay baril istixfaar, di baril lu muy jéggul Yàlla. Waaye sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ci xadis ba tey ne man istaghfara allaha xafara allahu lahu, képp koo xam ne jéggalu na Yàlla rekk, Yàlla jéggal ko. Sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ci xadiis ba ne ma min muslimin yacmalu danban illa waqafa almalaku almuwakkalu bi ixsaai dunubihi thalaatha saacaatin, fa in istaghfara allaha fi dunubihi dhalika fi cheyin min tilka saacaati lam yuqifhu alayhi yowma alqiyaama. Neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne amut benn jullit boo xam ne dana def bàkkaar lu dul ne malaayika ma nga xam ne moom la ko sunu boroom booleel ngir mu bind ay bàkkaaram Dafay taxaw 3 waxtu. Kon jullit bi bu defee bàkkaar rekk, malaaka may war a bind bàkkaar yi dana néggandiku diirub 3 waxtu. Diirub 3 waxtu yooyu nag, bu ci jullit boobu def bàkkaar bi jéggloo dara rekk, loola sunu boroom dana ko jéggal. Nga xam ne bàkkaar yooyu moom du bokk yi nga xam ne du bokk ci yi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam dees na ko taxawal di ko ko topp wala di ko lijjanti. Kon nit ki waxtu wum defee njuumte rek fa saasa saasa war naa daal di jéem a tuub. Waaye sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis ba tey ne ma min xafidayni yarfacaani ila Allahi fi yawmin saxifatan fa yaraa fi awwali saxifati wa fi aaxiriha istigfaaran illa qaala Allahu tabaraka wa taala qad gafartu li abdi ma bayna tarafay saxifati tuuba liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kathiran. Sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ci xadis ba ne ñaari malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari mbaggi doomi aadama yi, te alquran di wax ne wa inna alaykum la xaafizin kiraman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun. Nee na ñaari malaayika yooyu nga xam ne ñoo nekk ci mbaggi doomu aadama bi di raqib ak atid, nga xam ne jëf ji nga xam ne doomu aadama bi mi ngi koy jëf ñoom ñaar ñoo koy bind. Nee na ñaari malaayika yooyu bu ñu yëkkatee jëfi jaam bi bam àgg ca sunu boroom, waaye ñu xool jëf ja, sunu boroom xool jëf ja, xool kayit wa nga xam ne ca lañ bind jëf ja, mu gis ne tàmbali bi istixfaar la, mujj gi istixfaar la, lu dul ne suñu boroom day wax ne kon li ci diggante bi lépp jéggal naa ko ko. Kon nag kenn ku nekk war ngaa fexe ba say jëf istixfaar di ci njëkk, istixfaar di ci mujj. Ndax nee na képp koo xam ne bindal nañ la sa jëfi bis bi ba indi ko fa moom, bu suñ boroom xoolee ne yow mii kat sa jëf jii tey ci bis bi istixfaar ci njëkk moo ci mujj, nee na la ca diggante ba lépp suñ boroom day wax ne jéggal na la ko. Mu teg ca nag ne tuuba liman wajada fi saxifatihi istixfaaran kasiran. Kon dey texe ñeel na képp koo xam ne fekkeef na ci téereb jëfam jéggulu Yàlla yu baree bari. Sëriñ bi wax ba tey ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis ba ne man istaghfara lil muminina wal muminaati kataba allahu lahu bi kulli muminin wa muminatin xasanatan. Mu ne képp koo xam ne nit ki waxtu wu nekk rek war nay baril di jégglu sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaye ba tey sëriñ bi nee na sunu boroom wax na ci xadiisul qudsi yi ne yabna aadam innaka maa dacawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana min.